أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Mbokk ahlul hadis, di leen ziyaara, di jéggalu ci ñëwaat bi tey. Dafa am rek loo xamante ne ni dafa xaw a attirer sama attention ci benn affaire bu ma doon bind ak di gëstu bay dajeeg benn mbir daal mu xaw a tënk sama xel mi lool. Te mu nekk mbir moo xamante ne itam yàgg naa koo gis, waaye xam nga léeg-léeg mën nga passé ci benn mbir ay centaine de fois du la kii, waaye d'une seconde mu attirer sa attention d'une manière boo xamante ne musta am. Diine l'islam kon, comme ñu ko ñit ñëpp xamee, Yàlla daf ñoo baaxee yonentu bu gën ci yonentu yi. Yonentu boobu noonu Yàlla tànnal ko ay àndandoo yi gën ci àndandoo yi, nga xamante ne dilee ko xadis bi wérul, waaye mën nañoo wax ne ci benn côté maanaa bi lu mën a am la, mooy ñoom ñëpp ñu ci bëri ci ñoom comme ay weer lañ men wala ay biddéew. Xadis bi may wax ne wérul moom mooy xadisu ashaabi kan nujum bi ayyihim ihtadaytum. Waaye am na ci ñoo xamante ne ci ñoom laa shakk boo leen toppee jub. Ñooñu nekk gën ci xeet gu Yàlla génnee, mooy àndandooru yonentu boobu noonu nga xamante ne mboolem ñu mës a ànd ak yonentu yi, àndandoo bi ànd ak suñu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñoo leen gën. Ba nga xamante ne sax wax nañ ne Seydina Abubakar as-Siddiq radiallahu anhu moom mooy as-siddiqul akbar bi nga xamante ne ni siddiqina yi ñett lañ, wala siddiquna yi ñett lañ, mooy muuminu ali firaun ak Ali yasin, muuminu ali yasin, wa jaa rajulun min aqsal madinati, wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin, ak Seydina Abubakar as-Siddiq. Te Seydina Abubakar as-Siddiq moo ci ëpp ngëneel, moo leen gën ñoom ñëpp. Te loolu laa shakk, ndax Yàlla dëggal na ko ci alquran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñooñu ànd ak yonentu bi itam nag Yàlla wax leen ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Kon min baabi awlaa ñi gën ci ñoom dañuy nekk ñi gën ci xeet yépp, te Seydina Abubakar laa shakk ci ñi gën ci ñoom la bokk. Ak ñu mel ni moom topp yoonam, ñu jugee foofu l'islam Yàlla may ñu ay boroom xam-xam yu baax ñi sàmm l'islam depuis ci asrul awwal, tracé diine ji, sanctuariser kotu l'islam yi comme ni nga xamee ne noonu la ay militaire di sanctuariser dëkk ba kenn du leen attaquer violemment. Boroom xam-xam yooyu def loolu, mënuñoo fàtte taabi'una yu baax yu mel ne ñoom Xasanul Basri, ñoom Saïd ibn al-Musayyib ak ñu mel noonu, ba ñëw ci jamono ñoom Imam Malik. Ci ñi jiite woon l'islam itam, buur yi ñi amoon ci ñu baax, mënuñoo fàtte ku mel ne ñoom Omar ibn Abdul Aziz ak ñi topp yoonam, ñu mel noonu. Yàlla dimbali ñu l'islam di dox, ñiy bind ay téere, di tëral ay xam-xam, di goreel ay masala, ñëw ba ay siècle ci ginnaaw. Alors mu am loo xam ne nag dama ko yàgg seetlu, mu yàgg ma sonal en fait, loo xamante ne yàgg naa di ko laaj sama bopp, mais ba léegi mënuma am une réponse concrète bu jugee ci ay nit wala ay borom xam-xam yu ma yaakaar. Maanaam saa yu nekk daal réponse bi may am sama conviction personnelle lay doon ci sama xol. Te loolu bu ma sañoon nag wax dëgg Yàlla mu nekk mbir moo xamante ne ni borom xam-xam yi danañ ci mën a gindi xeet wi, parce que ñiy wax tey fi seeni baat yegg ay porteur de voix lañ, ñi jàngi tey ba ñëw, ñi am doctorat, man amaguma yooyu yëpp. Ñooñu noonu fi seen voix yegg, yaakaar naa ñi leen di déglu ñoo ëpp ñu ñuy déglu ñun. Kon comme dañuy intisaab ci xam-xam ak ci ñooñ xam-xam, war nañu daal di dimbale xeet wi, di leen gindi, parce que dafa am yu bëree bëri man en tout cas yu jaxasoo ci sama xel mi. Alors dinaa ko ard fii, ñi dimbale ma, ñi dimbale ma rek laa bëgg, que ça soit salafi, chii, mu'tazili, rafidi, sunni, Nañ ma dimbale daal, nañ ma dimbale ñu tontu ma. Dama dem ci Saxiixul Buxaari ci xadis numéro 3673. Dama yem ci Buxaari moom kenn ci volume 5. Imaamul Buxaari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, ñi jëlee ci Seydina Abu Saïd al Xudri, mu ne yonent bi nee na: laa tasubbu asxaabi, laa tasubbu asxaabi, bu leen saaga samay saxaaba. Falaw anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban maa balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kenn ci yéen bu dépensé woon lu tolloog jabalu Uhud ci or, du yemook muudu kenn ci sama saxaaba yi may wax. Kon yonent bi aaya na saaga saxaaba ci mafhum bi, wala aaya na saaga saxaaba yi, saxaabaam yi. Jëlee ko imaamul Buxaari indiwul xissa xadis bi, xadis bi am na xissa, waaye yem naa ci bii daal parce que du ne moom mooy sama maxallu baxs. Léegi ñi dem ci benn téere bu tudd Sharxu Sunna bu Barbahari. Sharxu Sunna, gis ngeen ni, dégg ngeen ni téere bi tudd, tur bi rek am na lu muy ishaara. Barbahari ci page 120 mu ne: waalam, xamal, annahu man tanaawala ahadan min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama faalam annahu innama araada Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa qad aazaahu fi qabrihi. Mu ne na nga xam kenn ku mu kuy jéem a laal saxaaba yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, di leen jéem a saaga wala di leen jéem a wax lu ñaaw, kooku de yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg a wax lu ñaaw, moom la bëgg a saaga, te moom la bëgg a lor ca bàmmeelam ba mu tëdd, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. J'espère que leer na. Barbahari moo wax képp ku mën a saaga benn saxaaba, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg a saaga. Alors mbokk yi, dégg nañ li imaamul Buxaari wax, mooy laa tasubbu asxaabi, riwaaya na ko yonent bi tere na ku saaga saxaabaam yi ridwanullahi alayhim. Dégg nañ li Barbahari itam wax. Léegi dama dem ci benn téere bu tudd Minhaaju Sunna Annabawiya bu Mawlaana Taqiyuddin al aalimu al allaamatu al darakatu al fahaama al xaafiz Abul Abbaasi Cheikhul Islam Ibnu Taymiya. Mu ne ci Minhaaju Sunna ci volume 7 ci page 138, Ibnu Taymiya mu ne: fa inna kasiran min alsaxaabati wattaabiciina kaanu yubgiduunahu, moom kan? Sayidna Ali ibn Abi Talib. Wa yasubbuunahu, moom kan? Sayidna Ali ibn Abi Talib. Wa yuqaatiluunahu, moom kan? Sayidna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Ibnu Taymiya mu ne ñu bëree bëree bëri ci saxaaba yi ak ci taabi'uuna yi dañ daan bañ Sayidna Ali, dañ ko daan saaga, dañ daan xeex ak moom. Alors Mawlaana Taqiyuddin Abul Abbas Ibnu Taymiya moo wax li. Léegi sama laaj fii te ci lay tëjee mooy ñaari question laa soxla am, te moom laay ñaan ngir Yàlla ñu dimbale ma ci. Ku ci mënti jot, ku ko mën a, ku ma ci mën a dimbale na ma dimbale ngir ma mën a nelaw, ndax li ëlëm na sama xel man. Wax nañ ne ku saaga kenn ci saxaaba yi yonentu nga saaga. Léegi taabi'uuna yooyu doon saaga Seydina Ali te Ibnu Taymiya wax ko ak saxaaba yooyu noonu, ndax yonentu bi lañ saaga wala saaga wuñ yonentu? Parce que Seydina Ali saxaaba la ci li ma yaakaar, bu fekkee juumuma, te bokk yaakaar naa bokk na ci saxaaba yu baax yi bu ma juumul. Léegi taabi'uuna yooyu ak saxaaba yooyu Ibnu Taymiya ne dañoo bañoon Seydina Ali, doon ko saaga, doon xeex ak moom, ndax yonentu bi lañ saaga wala saaga wuñ yonentu?
Bu fekkee yonentu lañ saaga, nañ ma wax lan mooy seen àtte. Bu fekkee saaga wuñ yonentu, nañ ma wax lu tax. Parce que tegal nañ ma qaayida fële ci téere bu tudd Sharhu Sunna bu Barbahari, nee na ku laal kenn ci saxaaba yonentu nga laal, te yaakaar naa Seydina Ali saxaaba la. Imaamul Buxaari riwaayal na ma xadis que ne yonentu aaya na ku saaga saxaaba mi. Ñaareel question bi mooy taabi'uuna yooyu Ibnu Taymiya wax ak saxaaba yooyu noonu, lu tee lan moo tax tënkuwuñu ci tere bi yonentu tere saaga saxaabaam yi, ñi seppi Seydina Ali di ko saaga? Lu tax tënkuwuñu ci tere yonentu bi? Léegi ndax am na ci xeet wi koo xam ne moom mën naa wuuteeg terewu yonentu, yonentu tere mu bañ a bàyyi, yonentu digle mu bañ a def, am ñoo xamante ne ñoom bu ñu wuuteeg yonentu safara lañ jëm? Falyahzari allazina yuxaalifuuna an amrihi. Je pense que question bi leer na, j'espère. Bu fekkee leerul mën nañ ma ko laajaat ma leeral. Ma yokk ci ñetteelu question mooy taabi'uuna yooyu Ibnu Taymiya wax ne fa inna kasiran min as-sahabati wa taabi'iina, taabi'uuna yooyu ak saxaaba yooyu ñan lañ? Maanaam ñan lañ? Nañ ma limal seen tur ñan la pour ma xam leen. Bu fekkee am na, bu fekkee amul, Ibnu Taymiya moo sos wax ji, amul benn saxaaba bu doon saaga Seydina Ali. Bu dee Ibnu Taymiya moo sos wax ji waaye loolu amul. Léegi question bi mooy ndax yell na ñi continuer di oowee Ibnu Taymiya cheikhul islam? Ndax yell na ñi continuer di jàppee Ibnu Taymiya cheikhul islam? In uridu illa al-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah walhamdu awwalu daawaana wa axiruha. Question laa laaj, nañ ma dimbale ñi taxliilal ma question yi ma posé. Première bi mooy taabi'uuna yooyu ndax yonentu lañ saaga, moom ñoog saxaaba yooyu Ibnu Taymiya, ndax yonentu lañ saaga wala saaga wuñ ko? Bu fekkee yonentu.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, mbokk ahlul hadis, di leen ziyaara, di jéggalu ci ñëwaat bi tey. Dafa am rek loo xamante ne ni dafa xaw a attirer sama attention ci benn affaire bu ma doon bind ak di gëstu bay dajeeg benn mbir daal mu xaw a tënk sama xel mi lool, te mu nekk mbir moo xamante ne itam.